Gisee gëj naa ci télévision yi, mooy ñoo xam ne lu sotti am borom. Dama doon wax pour un intérêt, wax naa ba am sama intérêt, nekkatuma ci télé yi. Kooku wane na jaam la, mooy waa kër Jomaay yi. Bu kuy sangoo deru bay laa leen di wax, dama leen ne kenn ku ma jàpp rek andil leen liste laa yor nag, ku ci nekk damay xaar mu wax. Babacar Ndiaye doo xam ngeen ko, dama bëgg ngeen dagg photom, ngeen xàmmee ko bu baax. Su ngeen di campagne ak moom fépp fu mu dëkk, bu leen ko may jàmm, bu mu leen jiite ci dara. Man signal rek laay def, après yéen a xam ni ngeen di dunde. Nañ ko déglu bu baax mu wax, ku wax feeñ.
Parce que beaucoup ont voulu que je parle, beaucoup, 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 beaucoup m'ont appelé. Dama jàppoon ni c'était pas le moment de parler, mais mieux encore. Dama ci gis lu ma metti.
Lu la metti?
Oui, lu ma metti très sincèrement, venant de certains responsables de ce parti.
Ah bon?
Ah oui, ah oui, de Pastef. Oui, de Pastef. Lu ma metti lool venant de certains responsables de Pastef. Ñun, on a eu l'occasion bi coow li amee. Toog ak Ousmane Sonko, mu wax ñu dégg.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko, mu wax ñu dégg.
Lan?
Ñu dem toog ak Bassirou Diomaye, mu wax ñu dégg. Parce que Sonko a reçu le bureau politique, Diomaye a reçu le bureau politique. Je suis membre depuis l'intégration Pastef 2014 ba léegi, je suis membre du bureau politique ci volonté wu Ousmane Sonko. Le bureau a écouté Ousmane, ma bokkoon ci déglu Ousmane bu baax a baax. Le bureau a écouté Diomaye, ma bokkoon ci déglu Diomaye bu baax a baax a baax. Yemuma ci, j'ai encore appelé Diomaye ne ko damaa bëgg ñu toog ñu waxtaan man ak yow.
Yéen ñaar kese?
Si, en tête à tête. Dama ko wax le matin, même pas une heure de temps, yónnee ma message dama président nee na nga jaar à 19 heures. Ma dem toogaat ak moom de 21 heures, de 20 heures à 21 heures 30. Ñu waxtaan, mu waxaat ma dégg. Kon j'ai compris beaucoup de choses.
Ndax mën naa am contenu bi?
Bon.
Voilà, déglu leen de. J'ai été élu par la volonté de Ousmane. Ñi ñëpp ay pion Jomaay la ñu woon nag. Kuñ ci fal rek, ku ci Ousmane fal rek, Jomaay tax. Mooy piège bi Jomaay piégé parti bi. Toog na ak Ousmane, toog nañu ak Ousmane, li mu wax. Dem nañu toog ak Jomaay, mu wëlbatikuwaat dem toogaat ak Jomaay man kese. La mu wax ak Jomaay waxuñu ko, waaye toogut ak Ousmane moom kese. Waaye ñoom ñii ñëpp ak Jomaay, Ousmane lañ doon déggal. Tey la jamono neex, mu dem ba ñu séparé Jomaay ak Ousmane ñoom ci seen bopp. Kon ñoom ku ñu ne da ngaa séparé, da nga ku bëgg a séparé rek, ñoom ñoo séparé seen bopp ak Ousmane. Bañ demee ba commencé teg Ousmane di weranteeg moom rek, boobu la ak mbaadoo la dugg. Parce que réew mi problème bi lu waay mën a wax rek te waxoo ne Jomaay jaam la, ku ko topp jaam nga, waxoo dara. Mooy yow mi nekk ab jaam di nëbb sak njaam. Mais trahison moom, le mot trahir, vous êtes tous dedans, Jomaay ak ñi ko topp. Loolu mënu leen ko layal. Toog di wut fu problème bi nekk, c'est le mot traître bi tubaab di wax, olof di ko ne workat, moom mooy seen ADN. Te muy dëgg nag, mu leer nañ. Ngeen jàpp ne am ngeen deretu workat, deretu jaam, deretu workat. Kon yéen waru leen a xas kenn, waru leen a jéem a tontu kenn, waru leen a tëj làmmiñu kenn, parce que yéen ay jëf. Fu jëf am, wax am. Kon toog naan réussiruma ci tontu kàddu nangam wala diw ak diw ak diw, c'est parce que yéen ba tey xamagu leen li ngeen doon. Ab jaam day tëj làmmiñam. Jaam da ngay tëj sa làmmiñ. Fu jëfi jaam am, faw làmmiñ jóg. Kon ñiy jóg, bu ngeen leen sikkalee, parce que da ngeen bàyyi ñi ngeen war a sikkal. Ñi ngeen war a sikkal mooy ñi jëf jëf ji nga xam ne jëf ju waye di la, muy traître. Moom ngeen, yéen waa lobby Jomaay Jaaxeer Fay, yéen ñi nanguwut a àtt dëgg, yéen ñi toog di jéem a tëkkale Jomaay ak Ousmane ci koo xam ne démb mi ngi fi woon, xamu leen ko. 2014 ba tey xamu leen kuy Jomaay. 2014 amul fu Jomaay taxaw, Jomaay jommi amul fu mu taxaw. Ba 2022 Jomaay ñëw, ba 2024 Jomaay ñëw jommal ñu. Waaye yéen la jommal, man jommaluma. Parce que man ba ñu nee Jomaay laa leen ne ko toppul Jomaay. Man de 2015 laa xam parti bi, 2016 laa adhéré, 2017, 2018 ma ñëw campagne, 2019 ma ñëw campagne, 2020 ma ñëw fii, 2021 problème am, ma xam Jomaay, xam kuy Jomaay, xam kuy nitu Jomaay, xam luy yoonu Jomaay. Moo tax ba ngeen nee Jomaay rek ma ne leen jël ngeen, jommi ngeen.
Ba ngeen nee Jomaay rek, ma ne leen jommi ngeen jomeet. Maa xaasa mi ngi leen naan maay kan? Yéen lay laaj lii lan la, waaye yéen a ko waroon ne yow yaay kan. Moo tax Pape Gueye ñëw na ne ko moo Jomaay koo doon, loolooy maa xaasa. Kon yéen la Jomaay wor, yéen la Jomaay. Dama leen ne Jomaay Jaaxeer Fay xaar. Li tax mu dagan pour xeex Jomaay, li tax mu dagan ku ko xeex, xeex Jomaay jaamu Yàlla la. Zeyna, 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 yow yaa war a laajte est-ce que ça va? Yow mi fekk 500 et quelques personnes, kenn woowu la, nga rëcc ci sa géttu yaay ne plëng dugg kër jàmbur di laajte est-ce que ça va? Yow la ñu waroon a laaj est-ce que ça va? Du dëgg. Xam nga dof boo xam ne ñu ngi wër garab pour faj la, amaguñ ko, ngay laaj nit est-ce que da ngaa dof? Xam nga man yenn cagaju màgget ji nga xamante taxawaalu rek la ñuy def, amatuñu buum, kenn mënu leen a téye, mënuñoo toog seen pooju ndey yi, tooguñu seen pooju far yi, tooguñu seen pooju ndey yi, taxawaalu rek mel ni jeeg bii dëkk Paris fii ñu takk ko di ko wax tolket, taxawaalu di compter pot lampe France yi, taxawaalu naa taxawaalu ba glissé ci glace coccyx ba toj. Zeyna, yal na la loolu dal. Génnal fii, génnal fii. Du dëgg, moo gën ngay tooñ, tooñ baaxul. Du dëgg, génnal ci li nga nekk. Voilà, ñu continuer. May wax ne jaamu Yàlla mi ngi tàmbalee ci xeex ab traître, xeex workat, xeex nit bu amul kóllëre, xeex nit buy sàkk jëf, xeex nit buy suul histoire, xeex nit bu xamul démb. Parce que àdduna ñetti fan la: démb la, tey, suba. Képp koo xam ne xeexkatu démb nga, sàkk jëf, amoo kóllëre, kooku jullit bu nekk daf ko war a xeex. Xeex Jomaay jaamu Yàlla la, parce que li fi jaar yépp ak li jom si di def ak li niti jom si di def moo tax taluma Farba Ngom. Xeex leen jaamu Yàlla la. Est-ce que dégg ngeen li ma leen wax? Parce que lii Jomaay def, képp ku ko cautionné, jàppal ne gëm nga ne réew mi traître daf fi war a nekk ba faw. Jaam, wor, wuruj, xaw yu kóllëre, xaw yu sutura, nit defal la teraanga nga fay ko lu bon. Bu ñu waxee ñu tuddee ko politique. Ah, politique lu noble la. Politique mooy lépp luy jële si nit ci lu bon dugal ko ci lu baax. Politique ñaar la: nga ki bon day politique pour bonal, ki baax day politique pour baaxal. Du dëgg. Kon Jomaay kenn mënu koo layal ci kaw suuf. Kuy yées Jomaay la gën a yées. Ku yées keneen koy jëlaat, jëlal ki topp ci ginnaaw Jomaay, kenn gënu laa yées. Ñi ci gën a bari nag ci ñoom mooy mer ngemb yi, ñu tàng xol ñi, ñi Yàlla leeralul seen xol, ñi amul leer seen xol ñoo mën a xool nit ku wor ànd ak Jomaay. Kon xeex Jomaay jaamu Yàlla la. Un traître reste toujours un traître. Être avec un traître, tu restes toujours avec être un traître, être avec un traître. Jomaay nag maa ngi leen koy wax, ngeen di ma weddi. Li xew ci réew mi yëpp da cee am loxo, da cee am loxo de. Pour mu leer, nee naa leen ñi rey bu Jomaay taxawul pour ñu luqati leen, parce que soxla na leen. Pour mu leer, ñi sàcc alalu réew mi bu leen Jomaay arrêté wul parce que soxla na leen, commencé na leen récupérer, du gis ngeen leen. Léegi nag mu des ñi rey. Ma di leen wax ne lépp lu Macky Sall ragaloon a def ci réew mi, Jomaay pare na pour def ko ci réew mi. Pour mu leer, c'est la loge qui dicte. Est-ce que yéen ak may dégg wala déggu leen? Yéen ak may dégg wala déggu leen? Xaaral sax bala ñu may dugal, xaaral bala ñu may dugal, ma tegal leen fii benn waxtaanu benn kilifa, parce que yéen borom grand boubou bii ngeen di dégg. Kii nag damaa bëgg
Bon, c'est que waaw, dama bëgg a ñëw pour expliquer un peu déception bi ma am des fois ci yenn responsables yi.
Waa ñoom ba léegi ñoom ba léegi ils n'ont pas compris que ni le mot déception, ça vient de ñoom.
Kon man j'ai écouté toutes les
Ñi ngi toog ci kaw déception, di sangoo déception, di encaisser xaalisu déception, ba pare di tuumaal ni déception. Maanaam ni ñu mel, Moom lañ lay yekk mooy waa APR li ñu jàppee Farba Ngom ni cagatu gu metti gi ñu nekke woon moo taxoon ñu teg fi problème mu Adji Sarr, te gor su taxaw di leen woo ci ay chiffres ak ay documents, génnee livre, bind lépp ci problème mu réew mi. Ñu dem jëli lu wayadi, jël xale bu tuuti, parce que ñoom ci cagatu la ñuy dox. Waa kër Diomaye yi nag, c'est des traîtres. Fi mu toll nii, ils cherchent des traîtres, parce que ñoom ci gaalu traître lañ toog ba pare di wëri traître bu ñu ci dugal, bëgg ñëpp noppi, bàyyi leen ñu rendi Sénégal, rendi xol nit ñi, rendi bëgg-bëggu nit ñi. Mais loolu moo fi dul am. Kii nag moom na ngeen ko xàmmee bu baax, préparé nag luñ fi teg ci réew mi, luñ fi indi ci réew mi. Dañu am beneen stratégie xeex. Lu ngeen fi teg lu war a indi xeex, on va pas se battre avec la gendarmerie, on va pas se battre avec la police, mais on se connaît, nous entre nous, on se connaît, yéen ak ñun. Ba ngeen faloo ba léegi, kenn ku ci nekk la nga am, ñu ngi xam fan la, fan la am, fi nga dëkkoon, fi nga dëkk léegi, fa ngay dem, fa ngay fréquenter, fa ngay noos, fa nga tàmm, fa ngay xalaat, fa ngay préparer. Yooyu yëpp ñu ngi koy jàng di toog di leen xaar. Moo tax ma ne leen ñaar yi laa leen di dénk: fexe ba réew mi lépp loo xam ne amoon na fi. Jomaay nee na lii Macky Sall doon def ci réew mi, man maa woo Amadou Sall, ma wax ko waxal ak sa pap fi mu jëmee réew mi, lay raam ci ñag bi la jëm. Boo waxul ak sa pap, fi mu jëm baaxul. Ña ko faapes fi mu jëm baaxul. Te bu fekkoon ne man la, duma defe nii. Kon bu ngeen góorgóorloo wër Jomaay te waxu leen ko réew mi, bu fi leader politique ñu xañ ko fi bokk élection, buñ fi pousse ay élection, nañu respecté calendrier républicain moo ko fal. Su ngeen dof-dofloo ba karaw yi Ousmane feebar, lu ngeen mën a def pour faj ko, faj leen ko, parce que lu fi xew jógu leen ci. Ñun yéen rek la ñuy def. Jàmmi Ousmane mooy seen jàmm, jàmmi Ousmane mooy àggali seen cinq mandat, jàmmi Ousmane ci ngeen mën a jote salaire, jàmmi Ousmane ci ngeen mën a tëdd seen kër yi ci jàmm. Lu ma leen di yepp la, di leen ko avertir saay su ne, di leen ko waxaat ngeen dégg, ak respecter calendrier républicain, fexe ba di fi dindi ay candidat waru bokk ci seen agenda. Comme war ngeen, na ngeen fi bàyyi loolu. Du dëgg. Loolu laa leen di wax, yéen waa kër Diomaye. Loolu moom ñu ngi leen koy wax bu baax, parce que xeex bi bii pa nekkul ngeen tëju seen bureau yi de, wala di jël ay avion di dem de. Gis nga mere bi leen nit ñi mere, su ngeen jógee ci réew mi def li fi ñoom Macky Sall doon def, daw dugg fii, mënu leen a réer. Te bii pa day nekk leneen, parce que nit ñi seen xaalis ngeen jël dem toog ci pouvoir bi, nit ñi seen ñàkk ngeen jël dem toog ci pouvoir bi, nit ñi seen yaakaar ngeen jël dem toog ci pouvoir bi, nit ñi seeni xalaat ngeen jël dem toog ci pouvoir bi. Donc kon na leen leer ne lu fi mën a am, double mer moo fi nekk. Mer bañ mere woon Macky Sall, dañ ko triplé, toog di leen xaar nag, mënaluñ leen dara, mais foofu lañ leen di xaar. Yàlla def na ci sunu xol yi ñu toog di muñ, nangu dem ak yéen ba élection. Waaye na ngeen góorgóorlu, rax leen suñu biir, amul problème. War ngeen ñu, amul problème. Ñu ngi wax ngeen ñuy xas, amul problème. Yéen ak ñuy tënkamlu, amul problème. Yàlla may nañu xolu muñ, waaye na ngeen góorgóorlu ba bu ngeen ca yeggee, na ngeen ànd ak muñ ak fair play, ñu dem ak yéen ci campagne. Ndax xam naa ne Ousmane mi ay drone doon topp, Ousmane bi ay char de combat doon topp, te teewul réew mi yëngu. Ousmane mu libre yàmbalang, drone topp ko, dara topp ko, muy dox daagu. Di ngeen gis lu muy dajul si taal. Fekk ñu xam leen, xàmmee leen, amul mbooloo mu ñuy jaar ngeen jaar fa. Mbuusu saw yaa ngi fi, te ñun xeexu xoox xoox nopp la ñuy xeex. Dañ leen di xam ne pat di leen xaar ci mbooloo mi. Du da ngeen ne da ngeen bëgg a politique, mais vous n'avez pas la responsabilité pour ngeen assurer seeni kuy dem taxaw seen parti, jàkkaarloog nit ñi, def face à face, bañ a doon ay hypocrite. Du ne ngeen du ngeen ko def, resté leen suñu biir, y a pas de problème. Ma ñëw ci beneen vidéo après nag, pare ak yéen. Si newoon naa fan yi moom du ma génn, ma wax leen nag, jox leen yóbbante. Yóbbante laa leen di jox. Li ma war a wax man duma ko wax, mais soyez prêts et ferme et radical. Amul nelaw, amul gëmm bët, amul mer, amul gedd. Stratège nañ déglu.
Ousmane Sonko am na ngóor soo xam ne sii bu la jekkoo la la Macky baaloon du la ko baal, yomal xam nga jëm. Amul dara luñ ci set na nga xam loolu te mi ngi ci suñ kanam de.
Ñii nga xam ne ñooy tuddee seen bopp ay Pastef ak i patriote, man patriote la, mooy bëgg naa réew mi, mais bokkuma ci parti bi. Waaye nag réew mi moom, tant que maa ngi dund, fanaan ci sama der ba bët set ak sama course, dinaa ko def. Waaye bu ma yeew, bu ma gisee lu sikk ci réew mi, dinaa ko wax. Tant que maa ngi dund, kenn mënu ma ko tee wax. Te pare nañ sax pour remplacer la. Te man jàpp naa ne ke lay remplacer ministre la doonoon ci ministre yi nguur yi weesu. Te xaritu tubaab yi la, xaritu FMI la. Pare. Ñi ànd ak yow itam daan yuuxoo ko coow ak ci mbedd yi, nañ pare. Xam nga Macky Sall 80 nangam la, nee nañ moom la rey. Ay centaine dana dee bu ñu Yàlla defalul sutura. Parce que dama ragal pouvoiru état jàkkaarloo pouvoiru populaire. Te loolu fu mu mas a am jàmm du fa mujj. Surtout pouvoiru état boo xam ne, dama ragal pouvoiru état boo xam ne dafa bokkoon ci pouvoiru populaire, xam seeni feem te een leen, xiif leen pour dal ci seen kaw. Kooku bu amee kattan pour dal ci seen kaw, la rahmatan wala shafaqa, du leen yërëm, du leen ñeewant. Te mu ngi ci suñ kanam.
Xam nga dañoo toog fi benn jour, Ousmane génn ne El Malick Ndiaye, lan moo tax Assemblée nationale di àtte 50 millions te bàyyi fi 500 milliards? Xalaatu leen de. Man leen 500 milliards yi kan ak kan la? Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba. Man leen waa yéen, dama leen di poser question. Su ngeen xëyoon benn suba ñu ne fal nañ Abdoulaye Daouda Diallo wala Amadou Ba premier ministre, nu ngeen di def? Point d'interrogation. Tap fa laay taxaw, sama yoon newu ci, duma ci wax. Man fi ma taxaw mooy Diomaye Diakhar Faye tapet la, te dafa dig loge franmaçonnique yi ak tubaab yi que ni moom mën na réussir pour tas Pastef. Maanaam tubaab yi ñoo bëggul dégg lu jëm ci France dégage wala mbooloom Ousmane bi radical gi mu radical. Sénégal amaguñu maturité mën a fal ñoom ki ñu bëgg. Diomaye nangul leen ko. Moo tax ba affaire bi doxee ba dox, dañoo dem récupérer Diomaye ndànk. Diomaye tapet. Xam nga fii dañoo dépassé ay jamono yi jàpp un président wala yaakaaru askan rey. Dañoo dépassé yooyu. Xam nga Macky Sall, bu ngeen fàttali ko, indi woon na fi ay tireur d'élite. Mais Macky, lu ko nit mën a waxal, gis nga wàllu éliminer Ousmane dafa daw, daf jaralu ko ko. Xam ngeen li tax jaralu ko? Yéen a ngi fàttaliku vidéo ba ma fi daggoon di ko live, mu dem Fatick, mu ne fii moom ay nekk fi di rey ay leader politique, loolu képp ku ko fi defati affaire bi daf lay topp. Macky tapet la te rey jaralu ko ko. Gis nga rey gi am ci réew mi yëpp, ay jegewaale Macky Sall lañ de, mooy ñi doon toog di lekk alalu réew mi te Macky ragal leen, ñooñu ñoo doon rey. Pour mu leer, c'est-à-dire Macky responsabilité bi mu ci am moo waroon ne non ñàkk, maanaam Macky dafa nekkoon ak ñoo xam ne respecté wuñ ko, ñàkk koo mën a déggal ba pare muy ab tapet. Tapet googu moo nekk ci Bassirou Diomaye. Te Bassirou Diomaye lépp lu Macky néegut, lu Macky mënoon a taxaw bañ digganteem ak tubaab yi, Bassirou Diomaye ñemewu ko parce que tapet la, mboqat la, kaw kaw la, am complexe taxi. Maa ngi waxati kañ li ma mës a wax yëpp daa am di Bassirou warkat la, war na leen war a waru leen, wax naa ko am na. Bu ngeen amee ci projet bi lépp lu leen di njëkk a naqari, Bassirou Diomaye moo leen koy teg. Am na wala amut? Damay laaj Ousmane Sonko, boo amee looy jooy ci projet bii, ki la koy teg Bassirou Diomaye la tudd. Parce que bu projet bi jëmee gauche, Bassirou est la jëm. Bu jëmee est, Bassirou toppatoowul projet bi. Am na wala amut? Loolu laa leen waxoon. Ousmane génn ne ma moom la, ma ne ko dinañ ci topp de, waaye man waruma de, yow la war, waruma de. Danaa topp ci la la neex, waaye dana la teg naqar de, billaahi dina la teg naqar. Boo jooyee ci réew mi rek moom moo tax. Am na wala amut? Am na wala amut? Maay waxati de, fi nga yóbbu maay waxati bi nag, xam naa mooy ci seen football bii. Man nee naa la, man duma sëriñu tariyàq, duma maaman, duma seen duulkat yooyu. Yaa ngi dégg? Duulkat ci seen réew mi la am, yëngalkatu aras ci seen réew mi la am. Man duma yëngalkatu aras, man duuluma de. Damaa taxaw ne leen Yàlla na leen Yàlla tas seen yaakaar ni ngeen tas suñu yaakaar.
Te sama wax ci ñaar la jëm. Bassirou Diomaye mi tiitaru am naqar, ñu am naqar taxawu ci, mu bëgg am bànneex, ma bañal ko ko ak Macky Sall ak waa APR ñi rey. Loolu la, du dëgg. Ak lan joueur yi nga xam ne ba tey mosoo leen dégg ñu wax ci martyr yi. Mais lan laa leen di gungee ci lan? Yéen ay toppale rek, man toppale wu ma de. Man je suis franc ci li may wax. Gàtt xel rek mooy tax du ngeen ma ko nangul, mais li may wax dafa leer. Dama franc ci li may wax. Tey bu ma gisoon mbër yi, lu tax ma mere leen? Parce que dañoo at participer ci ñi rey. Aw ma ak ñoom jàmm. Youssou Ndour waroon ñu taxaw, ma mere ko, xasu leen ma. Wally Seck waroon ci taxaw, ma mere ko, xasu leen ma. Joueurs yi am ci part de responsabilité, seeni morom a fi ne. Bu ñu reyee benn, ñu def dara acte. Waxuma ci ngeen bëgg maa mere, mais parce que yéen a nekk ci lu leen neex, di dox ci seen bànneex, bëgg kuy dox ci seen bànneex. Man su ma demee ba mel ni yéen, doonu doomeraam, du ma ko nangu. Nañ ma bàyyi ci li ma nekk rek. Bu fekkee li ma nekk ngeen jàpp ne mooy doomeraam, fàtte ngeen seen bopp. Du dëgg. Après jeex na, loolu laa wax rek. Lu ci jar ngappi ngappi ngappi, man ci fi ma taxaw fa laa taxaw. Bu ngeen gagné woon 10 Coupe d'Afrique, du ma fecc, du ma kontaan, xaw ma ki dugal, du ma dem fañ koy fecce, du ma génn, du ma foo, du ma ci naan kaasu café, du ma naan boisson, du ma du changé wul dara ci man, du ma ci jënd xorom. Du dëgg. Su ngeen perte, du ma ci naqarlu, du ma ci kontaan, du ma mer, du ma nangam, du ma ko sax yëg. Du dëgg. Terewuma liggéey. Sama parcours yëpp, pour mu leer, amoon naa ay mbër di dem mbapat, mbapat école Fass. Mbapat lañ ma njëkkee jiiñ mbalu mbapat. Yéen a ngi fàttaliku Mbaye Gueye, jëkkëru Faatu Law, Faatu Géwél, te mu tuuti woon te mën a bëri. Dafa tuuti, lu tuuti la, loo bari bari doole mu dugg sa caaya, mbas la mbas yu ñàkk fayda nga daanu. Da ngeen di laaj Tafa Gueye numéro 2, maak moom ñoo doon ànd. Bëgg Balla Gaye numéro Balla Baboy, dama ko bëggoon parce que bandi la woon boo xam ne dafa ñeme li muy def. Ñëw na Fass, ñu bëre fa, mu noq waa Fass ñëpp ba yenu saaku ceeb ba yóbbu. Foofu lañ ma mësee jiiñ mballu mbapat. Lamb ji dem ba toll foo xam ne ñëppay concentré wu di wut place. Benn gel jékku rek tàcc ma: "Yow loo may riisoo, loo may riisoo, nangam na." Ñëpp gestu, ñu ne ko koy waxal, mu ne man booy Fass la. Te ñun Fass band benn gang lañ goo xam ne kenn xamul niñ toll. Ñëpp a ñu xam, nekkoon ay rappeur di fecc ay concert rek, ñëpp a ñu xam, ñu siiw fépp, bari ay gel nag. Kooku lañ ne mooy mballu. Nit ñi xool ko ne ko: "Yow xanaa da ngaa dof." Boole ma ci wax. Yéen a ngi fàttali ko temps ceinture en fer, ceinture en fer yooyu, yow da nga fàttali ko. Xam nga ñun dañoo bari woon ay fem. Ceinture bi laa tekki rek, nit ñi di wax rek, may tekki ceinture bi rek, tekki ceinture ba mu normal, di ko lem ci suuf ndànk rek ci lëndëm bi. Ba mu demee ba muy expliquer, nit ñi di nangam, ma toog faraj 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 ba ma xëyee firi na ay mees de. Dina ko: "Yow xanaa da nga dof, ci nga daan bal yow kat nga làmb jee nangam rek, nii nga di def di tuumaal nit ñi rek." Keroog dama koo nokk, xam naa fa lay jógee, dootul jiiñati nit. Ma ne ko: "Doome xaj, man sa lu wow lii, doome xaraab, man nga xam ne moos man damaa yàgg a dégg maam doon ab mbandaari, yàgg doon koo xam ne fu ma nekk danga mam ndiiraan ngang ma topp coow li ne kur nga naan ma mbal mbapat lañ ma ko defee." Ma dem a dem ba fi may amee rupture ci làmb, commencé génn ci làmb parce que banditisme dafa bari et puis amatuma woon envie bi quoi. Te dama doon bëri nag, wallaay dama doon bëri de. Laaj leen Tapha Gueye numéro 2, dama daan bëri de. Ma dem ba bàyyi, ñun ñëpp ay boy Fass lañ. Ma bàyyi, commencé dematuma mbapat, dematuma, seetaanatuma ay làmb ak concentré ma ci ba Yaxya Diop Yékini ma kolewuwaat nag. Yaxya Diop Yékini moo doon tax ma tëj sama atelier. Yaxya Diop Yékini mooy tax ma jógee kër client. Yaxya Diop Yékini mooy tax ma gaare taxi. Yaxya Diop Yékini mooy tax nangam. Ba Yaxya bàyyee, ma bàyyi. Man ci lu may dem rek damay xaw a yor jikkoy doomu fenn rek laay taxaw. Ñu ñëw ci football, Bokande. Ba Bokande bàyyee, ma bàyyi. Ñaari sport yooyu defe naa laa am. Football nag moom mënuma ko trop, bëri laa gënoon a xaw a kii nii trop. Basket ak yooyu yëpp xaw ma ko. Loolu mooy sama palmarès ci wàllu sport, xaw ma ci lenn.
Mbër yi ba ñu commencé dugg ci ñàkk fayda di waye di jamanteeg def ay simol ak rey ak xapar xapari, laa xool ne lii jaru du dëgg. Nawetaan keroog ba aslem Fass Delorme mu doon football, stade ba daanu, foofu laa ne pare naa ci nawetaan, parce que boobu moom damaa wàcc stade Iba Mar di xëccoo, maa ngi ànd ak sama benn gel ak rakam, di leen di jaay affaire coach, sa affaire kii yooyu, ànd ak sa gel yooyu ak rakam yooyu di ko kabar kabar, jékki-jékki ba mu yàgg bi ma demee bay waaj a jàll, gel ba des ca kaw, ma xëccaat rakk ji yéegaat ca kaw, parce que buuxante lay nekk, yéegaat yéegaat yéegaat, dama téye ci loxo mag ji rek, escalier ya màbb, pum, ñaata damm-damm, ñaata nangam, ma taxaw ca cat la. Laa ilaaha illallah, woo naa Yàlla ay ati at ne atum ren du ma ci dee. Dama yéeg ba téye ci loxo gel bi ba yéeg taxaw ci escalier yi rek, affaire ba màbb, pum, damm-damm yu bari, gaañu yu bari. Fa ma taxaw sama fit bi naan wang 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 wang, ma ne da ngay seet li, da ngay seet li rek, mooy cerse rek, maa nga ca pax ba ak doomu jàmbur. Ñu ne doxaani woon na, rey na rakk ja wala damm na loosu rakk ja, am nag sart wu tegu sama kaw, dootuma mën a bàyyi buñ may, xam nga gel yi dañoo ñemee mbaraan, su amoon quatre far du ma mën a bàyyeeti, parce que maa gaañ rakk ji. Man ngor laay demee, kóllëre, du ma liibarati. Ba ma Yàlla muccalee ci loolu, ca laa ne doxaani bay ànd ak gel stade pare naa ci, doxaani bay ànd ak gel ci ay xew pare naa ci, doxaani bay nangam pare naa ci. Ku ne dem ak say mag, ku ne sa responsabilité la ci yow, du dëgg. Ca laa ca pare stade, ca laa ca pare, pare naa ci. Man moom mort stade doo ko dégg, mort stade doo ko dégg, mort ca làmb ja doo ko dégg bu soobee Yàlla. Mort en cours de route du travail, oui. Mort en cours de route voyage, oui. Mort chez lui en train de nappaaje, oui. Mort chez lui en train de dallu, oui. Yooyu moom bëgg na tu dëgg. Ngeen mën a duul nag, lii xam naa di ngeen ko ne coppet dem ak moom, da ngeen mën a fen. Xam nga yooyu moo tax yëfi caaxaan yooyu, ay concert ak affaire yooyu nekkuma ci, parce que banditisme mi sénégalais yi ñun dañoo civilisé wul, ñun xamuñu civilisation. Da ngay jënd ticket di rang, ay nit jóge fële jënd ticket ñëw, xam ne ñëpp dañuy rang pour dugg, buuxante bi bu to mën nga see jam sa morom, mën nga see sàcc kalpe jàmbur, maanaam léppay rax ci lépp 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 lépp, maanaam lépp dañ ciy boole xaye di. Moo tax seen dara safuma, seen dara safuma. Seen xew-xew yooyu damaa fexe ba xeex ko ci sama biir xol ba amu ci benn bu ma neutraliser ba tax ma rey ci sama bopp. Amul, amul benn nag, amul benn bu ma rey ci sama xol bi ba mu mën maa neutraliser ba mu jaral ma ma perdre sama temps dem gaañ ca nit wala nit gaañ ma wala ma pakastal nit, nit pakastal ma. Amul, amul. Kon il faut ngeen xam nit ki bala ngay xuloog moom, daf ci baax. Xam nit ki bala ngay xuloog. Waaw, waxuma dëgg. Dëgg nag moo neex Yàlla, nañ waxante dëgg. Dëgg moo neex Yàlla. Xam nit ki moo gën ngay xuloog moom. Booy xuloog nit ki ci loo xam ne sa passion la te du passion, gis nga loo passionné wul, lu la neex mën nga ko cee wax, da ngay nekk à l'aise. Man bu ngeen àndoon yéen sénégalais yëpp, y compris Ousmane Sonko, di ma xalab ci li ma wax ci match bi, yëngalu ma yotaa, parce que mënu leen wax ba ma bëgg ko, mënu ma wax ba ngeen bañ ko. Kenn moo ñu mën a àtte, Yàlla. Ma ne man bëgguma ngeen nangam. Lu tax? Parce que nangam daf maa naqari. Xanaa ko amee naqar di nga ko wax. Ah waaye yéen nag de moom ay ay yéen bu ngeen amee naqar ngeen wax, man ma am naqar waxul du ma ko wax. Yéenay ñan? Ku ngeen doon? Sénégalais yéenay ñan? Ku ngeen doon? Ba may gis ku nekk di ma coppat coppatee, di ma lonk lonk leen ma, suba ñu bokkaat ngeen ñëwaat toppaat ma. Ma leen ah du yéen ma lonkoon, ñëwati ngeen. Ah mais génn leen ci li ngeen nekk. Bëgg leen, mais man bëgguma ngeen na ma far force di nga bëgg, mais c'est pas possible. Ba pare ngeen dem nag ba toll ci mën ngeen ne ab raykatu nit nervi sénégalais la, mais man je ne suis pas un sénégalais. Ku détourné seen caisse sénégalais la, man je ne suis pas sénégalais. Ah ngeen leen ci li ngeen nekk nag, bàyyi leen li ngeen di def. Am déet? Ki sàcc seen kees, rey seeni nit, yàq seen état, sénégalais la. Madiambal Diagne ki dàq duul sénégalais la. Jiji bëggul nangam, ñun bëgg ñu, moom du sénégalais xanaa. Ah bu leen neexee fexe leen ko rek. Sama maam Alaaji Malick la, mënu leen ci dara. Maam ju baax ñoo ko bokk, maam ju bon ñoo ko bokk. Pour mu leer nañ, lu baax ci réew mi ñoo ko bokk, lu bon ci réew mi ñoo ko bokk. Alaaji Malick mi ngeen moom gënu leen maa bokk ci moom. Baye Niass gënu leen maa bokk ci moom. Serigne Touba gënu leen maa bokk ci moom.
Bàyyi laay gënu leen maa bokk ci moom. Pour mu leer, Faidherbe ñoo ko bokk ñun ñëpp, ñun ñëpp la fa jaar toroxal suñu maam yi dem yoonam. Monument bi ñun lañ ko tegal. Bu ma duggee Ndar gis ko, la fa bon ñoo ko bokk di. Booy bu dof nee na ma sa lëfal ndey bu xeeñ. Merci beaucoup. Fexeel ba xeeñtu bi ne sa kër rek, bu xeeñul nga ñëw wax ma. Bu fekkee xeta lay rey foofu nag, du kër yëpp la xeeñe, dégg nga? Bu fekkee sa bosu kër dafa xeeñ, bu yaakaar na xet googu moo nekk ci kër yëpp. Est-ce que dégg nga? Dégg nga maanaam boobu, dégg nga? Mais nag xeeñ amul problème de. Gis nga, boo demoon nii rek si pharmacie nga laajte luy faj xeeñ, mën nga lijjanti bi nekk sa kër. Saa nga dem yaakaar ne kër yëpp noonu la mel, boo fajee bu sa bosu kër rek da ngay xam ne benn xeeñut. Ndax bu ñu xëyee boo ci ngay góorgóorlu pour tiim ko, sa baay ko tiim ba nga judd. Kon kay xeeñ dañ koy faj, du dëgg? C'est pas parce que xeeñ na sa kër nga yaakaar na kër yëpp la xeeñ. Yow fajal sa bosu kër rek, ndax baay bi mën a jëriñoo lu sell. Dégg nga? Dégg nga? Kii nee na ma sa gémmiñ gu xeeñ. Xam nga nag yéen APR, yéen xam nga yéen da ngeen tàmm lu bon ba fu ngeen dem da ngeen di bëgg a bonal ëtt ba. Fii tey saagante wuñu, dañuy waxtaan. Ñu nag suñu njaboot gi ñooy waxtaan, saagante wuñu, saagawu ma, saagante wu ma. Dégg ngeen? Saaga leen, mer leen, xataraayu leen, mais yéen sama je m'en fous. Macky anamu ma nga Maroc, mënta dem stade, ma nga tëju sab saal, tegul benn sénégalais, benn waa APR. Xam nga ñu mu teg ay naar la teg ci wetam, ma nga naan wayli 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 yàqar bere xere yara wera ya bastara ni hee. Ay APR ñàkk nañ bàyyi bu leen yeboo jàngi naar te alamu naana te alamu naana ya a ku koy wayal te noonu géwél moom loolu ngay jàngi. Macky moom yàqu ngeen de, dootu leen amati lu neex de. Voilà, donc loolu laa doon wax ci loolu. Après ma ñëw nag am ci kenn koo xam ne bëggoon naa wax ci moom tuuti, muy Ngagne Demba Touré, muy ku ñu nawloo nag, ku ñu nawloo nag ba léegi nag ñu teg ko torche yi nag di xaar. Ngagne Demba, ma dégg leen mu def conférence de presse, mais man d'après man conférence de presse bi obligation la, maanaam dañ ko pousse à bout, parce que Ngagne moo njëkk a dem toog ak Jomaay, génn waxut, waaye xam na ne war am na. Ousmane a ngi wax, Ngagne waxut, ba Cheikh Bara génn toj, Ngagne doog a génn def récupération ci suuf, Ngagne toogaat taxaw. Booy bay laa booy bi dàqoon, nu mu tuddati, booy bi dàqoon Barthélémy Dias ca mairie ba, nu mu tudd, bind leen. Ngagne Demba moo yor GPS. Waa Kër Massar wax nañ ci GPS ne leen ñoom ñëpp ñu bind, ñoom ñëpp ñu lànk, kenn bindut taw communiqué ba. Booy yi dëgërante ak ñoom, pexe amut. Yaa ngi dégg? Benn conférence de presse la booy yi def, ñu bind ñetti communiqué. Y'a problème. Bay naa daa génn di dem conférence de presse su patriote yi, Ngañ woo ko ne ko bu ma sañoon doo dem sa conférence de presse. Mu ne ko sii damay dem, parce que conférence de presse su patriote yi la te ñii ñu dëggu lañ. Booy bi mu génnee wax ko, Ngañ dem ba xam na ne Cheikh Bara wax na, ñu bari dinañ feeñ. Ngañ nag maa ngi ñaan Yàlla, amaguma lu leer ci yow. Ah, dégg naa la nag ci sa biir wax nga yedd patriote yi, di leen gën a ñaax. Problème bi du ñun, du patriote yi, jaruñoo ñaax. Amul loo leen di jàngal patriote yi, amul loo leen di dajale ay patriote yi, parce que patriote yi dañoo dem dajale ba mu bari seen doole, lu ñu mën ak lu ñu mënul, teg ko ci loxo ñi ñu fal. Yéen a nekk ci bureau yi. Kon ñun fa ñu newoon, fa ngeen ñu bàyyi woon, fa lañ nekk. Amuñu problème. Bu amee ku ñu war a waxal, yéen dirigeants yi ñu fal ngeen nekk ci bureau yi, yéen la ñu war a yedd, mais pas boy yi. Boy yi ngor ga ñu amoon démb ba tey ña nga ca, jóguñu ci. Fa ngeen demoon ba leen fa, fa ngeen leen ba la ngeen leen xañ ñu jox leen ko. Dañoo toog ak ngor, continuer topp ci ginnaaw ki leen fal. Kon bu amee ñu ñu war a yedd ak ñu ñu war a ñaax, Ngagne Demba Touré, yow la ak say morom, yéen ñi nekk ci bureau yi. Pour mu leer, dama bëgg ñu bañ ñu fontoo. Njaboot gi dañoo sonn, yenu lu diis. Ngañ mu metti woon nga daw ne may ñëwaat nga ci réew mi ginnaaw ba boy yi xeexee fa nga leen bàyyi woon, fa nga leen fekk ñu xeex ba mën laa dugalaat, fa nga leen bàyyiwaat dugg ci bureau yi, fa ngeen leen bàyyiwaat ngeen war a def bras de fer ci bureau yi, fa ñuy signé ak ña ñuy dogal, foofa ngeen war a def bras de fer. Bu Ousmane génnee bras, da ngeen war a génnee bras heure bu ne. Avant Ousmane di génnee bras, da ngeen war a génnee bras. Kon bu Ousmane demee ba génnee bras rek, parce que am na faay. Donc kon bu ngeen génnee Xool leen faay bi nekk seen biir, ngeen wax ko boy yi, mais pas di delloowaat boy yi ci rang yi. Boy yi amuñu rang bu ñu wàcc, amul lu ñu leen mën a wax. Fañ nekkoon fa lañ nekk, doole jañ amoon ñu ngi koy dajale. La ngeen leen lañu dañoo amoon doole, nga daw ñu xeex ba doole ji taxaw, ñu jël doole jooju jox leen, dese manqué leen. Ba ngeen duggee ci bureau yi, boy yi di wutaat te taxut ñu jóg fi ñu toog, ñu ngi leen teg ci place. Kon bu amee ñu war a yedd, Ngagne Demba Touré, yow la ak sa morom, yéen a war a toog def conférence de presse, wax ak yéen seen bopp, ngeen wax seen biir, régler problème bi seen biir. Ci biti amul problème, yéen a am problème ci biir. Kon problème bi du ci biti. Di wax ak ñi ci biti, déplacer débat la. Ñi ngeen war a waxal xam ngeen leen, xamante ngeen, yegg ngeen fu booy yi yeggut, yéen a xamante, jotante ngeen, xam ngeen fi ngeen nekk. Donc yéen a war a wax, problème bi yéen la, parce que ci yéen a am ñu déplacé wu. Mais booy yi déplacé wuñu, fañ nekkoon puusuñu yotaa paasuñu. Kon le problème yéen la. Ñàkk respecté booy yi nag mu weesuwul nga génn ci biir problème bi nekk ci biir, nga ñëw di yedd ñi ci biti. Yéen lañu war a yedd, yéen ñi ci biir. Ci biir la mbir mi sooxe, sooxewul ci biti. Ci biti moom mi ngi baax, mi ngi cool, ñu ngi toog di seetaan. Mu lëndëm ci ñun nag. Ñan ñoo lëndëm? Yéen. Gaa yi, li ma wax bu dee dëgg la, tontu leen, def leen ay kër. Li ma tontu Ngagne Demba Touré, bu dee dëgg la, dëgg, def leen ay kër. Ñeme na waaraate, ñeme na yeddaate, mel ni ñu jur ay doom. Gis nga, ay jeunes vieux ñoo nekk ci biti, ay jeunes vieux ñoo nekk ci biti, mag leen fuuf, ëpp leen xel, gën leen a mën a wax. Xëy na dafa fekk ne rek ñëpp mënuñoo wax. Kon bu amee ñu war a yedd, yéen ñi dem ba yegg ci poste yi, ngeen nekk ci biir foo xam ne ñun yegguñu fa, ngeen yor melokaan yoo xam ne xamuñu kii et kii et kii fait quoi. Kon yeddante bi ci yéen la, seen biir, problème bi ci yéen la. Ñun fa ñu nekkoon puusuñu paasuñu, pour mu leer. Kon jarul génn di def ay conférence de presse di wax ak ñun, di yedd askan wi. Non, soxlawul. Ousmane bu waxee rek askan wi yëpp dégg nañ, moom la ñuy déglu. Yéen li leen war du conférence de presse, li leen war du taggante seen biir. Ñun soxlawuñ ngeen taggal ñu kii et kii et kii fait quoi. Xam nga lu ñu soxla? Ngeen fexe jubal ñi nekk seen biir. Su ngeen xamut, ngeen wax ñu kii et kii si yéen, mais pas ñëw di wax ak ñun. Ñun pare nañ, fañ nekkoon fa lañ nekk, lañ jàppoon lañ jàpp, te kañ wóolu woon mënul jiite moom kese, yéen la jël. Kon bu mbir ma tasee rek yéen la, kon bu jaaxlee rek yéen la. Kon ngañ delluwaatal si biir, nga woo ñoom dàmbooj, ngeen woo seen gaa yépp, ngeen wax ak ñoom, xool ku nanguwut a dox ci projet bi nga xam ne moom ngeen diggee woon, lu ko sooxeel projet bi ba mënuñoo àtte, mënuñoo def reddition des comptes, projet bi mënta tegu ci kaw table bi. Y a problème. Le problème, c'est dans vous, dans vous, c'est pas nous. Sekket leen ñu ca bu ñu kenn yedd nag njoloor, may leen rek, ñun dégluñu ay yedd. Xam nañ leen, xam ngeen ñu, wowle ngeen, wowle nañ, mën ngeen naxe te muus nañ. Pour mu leer rek, dama bëgg mu leer. Xamante nañ de ak ka ñoo xamante. Gis nga booy yi ngeen jàkkaar lool di wax, bala ngeen di yëkkati wax sax xam nañ fi ngeen jëm. Xam nga dégg ngeen ma wala déggu leen ma? Est-ce que li may wax leer na? Est-ce que li may wax leer na wala leer na? Leerul. Dañoo xamante nag. Kon toog leen ngeen yeddante yéen, c'est vous dans vous, c'est pas vous dans nous. Non, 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 non. Ñun fi ñu taxawoon ñu ngi fa. C'est vous dans vous. Lu yeex ci réew mi, lu taxaw ci réew mi, du ay kàddu moo koy lijjanti, ay acte lañ leen fale. Su ngeen génnee war a wax ak ñun, li sooxe ngeen ñu war a wax ak ku ko sooxeel kan ak kan la. Ñun loolu lañ soxla ci yéen. Bassirou Diomaye daa wor, jarul ngeen génn naan ñun moom dañuy wax reddition des comptes nangam nangam. Askan wi buñ sañoon yéen a ne transparence, ki wor ngeen ne diw ak diw ak diw ñoo tere ñu def nangam ak nangam. Nit ku dëggu, ku jàng Alxuraan, noonu lay mel. Ousmane bu génnee, il dit les mots comme il faut. Waaye yéen di ñu dajale ñun da ñun waaye takku gerte gu tasu, looy takkaat, looy takkaat? Ñun tasuñu, ñu ngi fi nekk, xam liñ bëgg, teg leen bët, di leen xaar, yónni leen te ñëwagu leen, di leen xaar. Ngeen naan xaar leen ñu de nangam ak nangam, dafa jar a wax. Ñun kenn ñu ngi toog di leen xaar. Loo ñuy wax? Lu ngeen ñuy wax? Parce que fii amul ku fiy génn di ñu wax dara. Ñun bu dee soirée de gala mën nañ ko, bu dee dajale nit ñi mën nañ ko, bu dee jaay ay carte mën nañ ko, lu mu laaj mën nañ ko, ubbi ay cellules mën nañ ko. Troisième point bi may wax nag pour tëj, fii laay tëj. Booy, c'est le vieux qui parle, dama bëgg ngeen déglu ma. Yéen ñi dëkk ci local yi, dëggal leen seen bopp, bu leen bàyyi paa yi ak maire yi ci mairie yi, bu leen costume napp, Bu leen sabadoor napp. Xale mooy tabax am réew. Dëggal leen seen bopp. Ngeen déposer candidature, demande ci seen mairie yi, nekk maire. Ci ay maire xale moo war a yor réew mi. Nguur gi nguuru jeune la. Bassirou Diomaye ma jóge ca àll ba doon xooxaaxooxaaxoox, tey moo ñëw toog pale. Kon mënu leen a mën a ay bonjour, yor ay war na ay r doon ay nandite naan ay xooxaaxoox mooy tax du ma falu. Dëggal leen seen bopp ci mairie yi, bu leen ko bàyyi ak maire yeeg paa yi, parce que ay jaaykatu àdduna kese ñoo fi nekk, borom sabadoor yeeg borom grand boubou yi ak borom costume yi, jaaykatu àdduna rek. Bu ngeen amee ngor nag, am manque de responsabilité ak complexe, ñàkk gëm seen bopp, ñu yàgg jaay seen àdduna. Dee leen siisu, dëggu, xëccoo, dëggal seen bopp. Xale mooy tabax réew, du màgget gu loos bi diis antanuñ birig. Muy benn. Ñaareel ba mooy jigéen ak góor. Li ñaar yi may wax ni jigéen ak góor a ko moom nag. Ay njagamaar a ngi fi yoo xam ne yu dëgër këng, mën a xëccoo ay mairie. Cellule yi, képp ku am 25 personnes mën ngaa ubbi cellule. Takk leen seen digg, topp benn leader bokkul ci farata. 2014 ba tey biir Pastef amul benn leader. Lu ñuy bari bari ak lu ñuy bari bari tiitar, bari nañ ay jabar, bari nañ ay gel, bari nañ xaalis, bari nañ ay sabadoor, bari nañ ay yére, mais amul kenn ku ci mën a nekk Ousmane Sonko numéro 2. Loolu du fay, loolu du erreur. Damay laaj, loolu du erreur? C'est un défi à relever ci boy yéen. Commencé leen, yéen ñëpp ay Ousmane Sonko ngeen. Dama bëgg ngeen dëggal seen bopp ci cellule yi. Ku nekk secteur ba nga dëkk mën nga ubbi cellule, 25 personnes la, topp norme yi, dem Ousmane validé ko, nga taxawal sa cellule. Jaayum carte, bu leen bàyyi patron xobadaas yi fi nekkoon, booy yu bëri tiitar yi, màcckatu tuñ yi, doxaankat yi, ñu continuer yor di diriger Pastef. Bu leen bàyyi loolu, bu leen ko nangu. Nag na bari carte gi jaxasoo, na bureau yu bari, njaay mi bari, kenn du mën a cerner Ousmane. Est-ce que yéen a may dégg bu baax? Politique laa leen di wax, li war a régler problème bi laa leen di wax, parce que dama gis feebaru Pastef bu yàgg. Wax leen ko, déggu leen ma. Nee naa leen Ousmane amul 10 nit yu jub yu ko topp. La waayu Ablaye Wade bi waxoon Macky Sall, Abdou Mbow, ne ko dem na ci sëriñu taal-taal bi, mais nee na Macky Sall ak ñi ko wër yépp amul ku ci baax. Te ngeen loolu du woon samay wax nag. Loolu moo dal Pastef. Pastef, Ousmane dafa yor jikko joo xam ne bariwul, munoo wër 10 nit yu mat yu yor jikko ji Ousmane yor. Li ci bon moo bari. Est-ce que dégg ngeen ma? Donc loolu pour dajji ko, dama ko xam bu yàgg nag. Moo tax ma ne leen Ousmane ku nar a sonn la, parce que ay jaam rek ko wër. Mais ku dëgër bopp la tamit moom, parce que du déglu, dafa dëgër. Mais nii jàng na lu bari. Léegi comme jàng na lu bari nag, sens yi ubbeeku na. Il faut que ngeen dëggal seen bopp, bañ a resté ci toppaate kese, te ngeen dëggal seen bopp. Ubbi leen bureau yi, na bari. Njaay mi, xoolal, xëccoo leen ko ak ñoom, jaay carte yu bari ba pare, bu leen leen faale. Ay discipline du parti, suñu amee kuñ ko war a jàngal, Jomaay lañ ko war a njëkk a wax ak ñoom workat yi, pour takk leen la rek, buum la bu ñu leen bëgg a takke rek. Discipline du parti, dajji leen ko, ngeen teg na le, te ngeen dem école du parti, muy lan? Jàngi politique. Ba pare nag am fit gu wow koŋ, parce que triandage bi ñu leen def nii, doole lañ leen ko defee de. Jomaay, képp ku mu mës a fal, ci doole la ko fale. Demul vote, demul leneen, doole lay fale ñëpp. Te gaa yi mu teg ñoo gën a arrogant nag. Dañ daan dëpp ay keesu vote, xotte ay bulletin, gaa yi Jomaay daan fal. Loolu yëpp fi la ma fekk, mais bàyyiwu leen ci xel. Da ngeen di topp ci ndiiraan gi rek. Football ngeen ne waaye match bi, match, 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 rey nañ nit fële, du ngeen ko toppatoo. Ba ngeen naan Pastef, Pastef, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, booba kaña yaa ngi ci suuf, man ma nekk ci kaña yi. Nit boo bëggee dara, bu demee ba mu mokk, bul fa yem, wàccal ci alentour bi pour ñàkk ko. Su ngeen wàccoon ci alentour bi ma nekk, di ngeen xam ñan ñooy waa Pastef, la lobby Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Xam nga yéen a ngi naan Diomaye président, Diomaye président garaawul de. Diomaye président ay markatu taat rek a fa nekk. Mais li garaaw ba garaaw ba garaaw mooy Pastef, les vrais traîtres ñu ngi biir Pastef. Ousmane mas na leen ko wax, nee na ñi gën a garaaw, am na ñoo xam ne ñoo raw sax waa APR, ñu ngi ci biir. Est-ce que yéen a may dégg? Ousmane wax na, mais du ngeen dégg, da ngeen di fàtte. Ma xam si ñu bari nag, moo tax parfois da ngeen may joxañ kenn, man leen tegal ma na leen, parce que yéen ku wax lépp takk.
Yéen da ngeen di takkal nit, da ngeen di wayadil nit, ku wax lépp takk. Parce que yéen, au dernier moment, yéen ay garabu dànq ngeen, maanaam du ngeen tàggoo bu ngeen di daanu, da ngeen di jékki rek faq dam. Il faut que ñu noq leen mbéj pour ngeen doog a comprendre, il faut que ñu wor leen. Est-ce que dégg ngeen? Wasalaam, falaa yem. Conseil yaa ngoog, mënu leen am loolu yépp mu ne fi massifié ni mu mettee, dem wax ak maire yi ba expliquer leen Jomaay li muy def ci réew mi. Si wagul de wor gi Jomaay wor, am na ñoo xam ne ba léegi gëmaguñ ko de. Ngeen fexe gëmlee leen ko, fexe defal leen, fexe indiwaat leen, fexe wax leen nan lañ ko war a xeexe. Loolu xeex la boo xam ne bul xam nu mu toll. Muy benn njaayum carte yi, bul xam nu mu toll. Carte d'identité yi ku nekk jot ko, bul xam nu mu toll. Ngeen toog fii di tappale, di toppatoo ay Farba Ngom, justice bi nee na lii, waaye procureur nee na lii, non justice bi waaye lii, waaye nangam nangam. Di ngeen comprendre ci kanam. Bon, allez, ñu fanaan jàmm. Bisous à tout le monde, bye bye. Yal na leen Yàlla defal jàmm, defal ñu ko ñun ñëpp, mais ñu gudd fan ak wér ak wér léegi mu jóge rafet. Gañe ngeen bëgg, bu ngeen gañee ngeen kontaan, man moom duma kontaan. Kon Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp, may leen jàmm, may ma jàmm, defal leen jàmm, defal ma jàmm. Ngeen kontaan bu ngeen gañee, ma mer, buñ leen gañee ngeen mer. Ba Yàlla defaatee jàmm rek ñu dellu siwaat ñun ñëpp, ñëwaat ñu fanaan jàmm. Bisous, ciao à tout le monde, gracias.
Kuddu ma naan garab bi. Ay ci jël, tegal ma ndox bu tàng, may naan sama garab bi. Ay ci ngeen jël compte yi, jël leen compte yi ñu dem. Ay ci jël leen compte yi. Ay ci mi ngi noonu, ay ca mi ngi noonu. Matal nga, demal, boo ñëwee ñu dem. Ay ca mi ngi noonu gaay, xaaral ma jëli kii nii. Ana nga, ana nga, ana nga, ana nga, ana nga, ana nga? Ay ca gaay, fekk la ci compte yi rek jël la. Nee naa la jeu bi mettiwul de. Ay ca da ngay liggéey rek yéeg, boo liggéeyee rek yéeg. Ay ca jeu bi noonu kase la. Ay ca sànni naa la invitation de, xam fu nekkoon. Ay ca mi ngi noonu gaay, tey sa micro ñu dem 150. Ay ca mi ngi noonu. Ak caani saw ñëw nga jël invitation bi. Ay ca mi ngi noonu gaay, ngeen jël compte yi ñu dem. Nee naa la compte bu matal day wàcc sa morom yéeg, compte bu matal day wàcc sa morom yéeg. Ay ca ñu joué ko, ñu joué ko, ñu joué ko. Ay ca les gars, ci compte yi, ci compte yi ñu dem. Ay ca defal photo profil. Fadam ban Fadam la? Ay ci jël leen compte yi, jël leen compte yi ñu dem. Ay ci compte matal wàcc compte yéeg la. Nee naa la ku ci matal nga wàcc sa morom yéeg. Ay ca nee naa la ngeen jëlal ma compte yi ñu dem. Ay ca nee naa la compte yi laa lay fekk jox la place nga yéeg. Nee naa la compte yi si boppam dafa war a bouger. Ay ca Prince jëlal. Ay ca mi ngi noonu gaay, jël leen compte yi, jël leen compte yi ñu dem. Compte matal wàcc compte yéeg la. Ay ci ñu daal di tapoter live bi, daal di koy partage, ñu daal di koy jouer rapidement rapidement. Ay ca fekk la ci compte yi jox la place la. Ay ca nee naa la ku ci matal da ngay wàcc sa morom yéeg. Ay ci ñu jouer ko, ñu jouer ko. Nee naa la ñi tànk matal ñu duñu wàcc. Ay ca Fadam, Fadam demal nga def profil, boo ñëwee ñu jël la. Demal def profil Fadam, lu la jaral lii? Dama jël benn kii rek nga def ko profil. Ayca mi ngi noonu gaay yi, ci compte yi rek, ci compte yi ku ci matal wàcc sa morom yéeg la. Ayca nee naa la Prince a ngi noonu, ku ko jëlagul dawal nga jëli ko. Ayca nee naa la boo demee ba yëngal fépp war a. Ayca yëngal fii bàyyi fii, nee naa la loolu amul benn sens. Ayca compte yëpp nga may jëlal ñu dem. Ayca ñu joué ko, ñu joué ko, ñu joué ko. Nee naa la compte bu ci matal rek day wàcc sa morom yéeg. Ayca compte matal wàcc compte yéeg la, compte matal wàcc compte yéeg la. Ayca ñu daal di tapoter live bi, daal di koy partagé. Ayca ñu daal di koy joué rapidement rapidement gars yi, ngeen jël compte yi ñu dem. Ayca nee naa la ku taxee 36, deux personnes kese laa soxla ci moom, day wàcc. Ayca ku taxee 34, trois personnes laa soxla ci moom. Ayca nee naa la Lébu Ndooy nu mu taxawee baaxul neexul. Gars yi bu dee jeu bee leen indi, jël leen compte yi nag, neex leen waxal, neex leen waxal kat. Ah je indi la tamit doo jël benn bil nga ne da nga bëgg yéeg, duma la jël de. Billaay kuy joué laa jël. Xaama xool compte yi, koo xamante ni turam miin na ci compte yi ma jël ko, jëlal. Ayca mi ngi noonu. Nee naa la compte bu ma yéegee da nga koy njëkkante, ku ci nekk na wax moroomam gënoo maa bëgg ci kaw. Téye sa micro ma chérie, téye sa micro ma chérie, balaa ñu laa buddi. Ayca sa compte miin naa ko ci biir, sa tur miin naa ko ci compte yi. Ayca mi ngi noonu, lenkalin ma kaas bii rek, bii baax na, kaas bu rouge bi.
Nga jox ma ka nga joxaale ma kudd. Aïcha, mi ngi noonu gaay, ngeen jël compte yi ñu dem. Aïcha, nee naa la kooku taxawee 14 baaxul, neexul. Aïcha, ngeen jël compte yi, nee naa la wax ju bëri ji jaru ko. Aïcha, plus plus yee leen indi. Aïcha, da ngeen koy jël rek ñu dem. Aïcha, ngeen jël ko rek ñu daal di dem, ñu daal di dem, ñu daal di dem. Aïcha, jeu bi bu la indee rek bësal plus plus yi. Aïcha, ku ci matal nga wàcc sa morom yeeg ni ngeen ñu joué dafa lan. Aïcha, mi ngi noonu gaay, ngeen jël compte yi ñu dem. Nee naa la compte matal wàcc compte yeeg la. Aïcha, ñu daal di tapoter live bi, daal di koy partage, daal di koy joué rapidement rapidement. Aïcha, nee naa la kooku taxawee 38, benn kase laa soxla ci moom. Aïcha, day wàcc. Aïcha, benn kase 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 laa soxla ci moom. Aïcha, mu daal di wàcc gaay. Aïcha, ngeen jël compte yi ñu dem. Aïcha, ñu joué ko, ñu joué ko, ñu joué ko. Compte matal wàcc compte yeeg la. Aïcha, tapoter partagé. Nee naa la bil boo romb ma daal di lay romb. Aïcha, ma dem xooli waa keneen koo xamante ne plus bu ma yéege rek njëkkante na ko, ma jël ko. Kooku laay xooli kan la joué moom defoo leen ko ngeen bëgg yeeg. Abdoulaye Ndiaye, ñëwal. Aïcha, ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem. Tapoter, partagé, njëkkante compte yi. Aïcha, compte matal wàcc compte yeeg. Nee naa la ku ci matal da ngay wàcc. Aïcha, place yi yéen a ko moom de, mais da ngeen joué wul. Aïcha, Abdou, tey sa micro, ñu dem. Aïcha, ngeen ñi ci kaw nañ rëkk partage bi, ñu suuf rëkk tapotage bi. Aïcha, mi ngi noonu gaay. Aïcha, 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 ma daal di vérifier, daal di xoolaat ñan laa war a jëlaat. Aïcha, compte matal wàcc compte yeeg, compte matal wàcc compte yeeg. Nee naa la ku taxawee 122 waru taxawee nii, yóbbu leen ko 140, bu dee mënoo leen ko may 150 bokk. Ah tamit. Aïcha, ngeen jël compte yi ñu dem. Compte matal wàcc compte yeeg, compte matal wàcc compte yeeg la. Aïcha, ñu daal di tapoter, daal di partage. Aïcha, ñu joué ko, ñu joué ko, ñu joué ko rapidement rapidement les gars. Aïcha, les gars, Aïcha, ci compte yi rek, ci compte yi, ci compte yi ñu dem. Aïcha, jël leen compte yi ñu dem. Ku ci matal wàcc sa morom yeeg. Aïcha, nee naa la ku ci matal rek.